Rahmaan rahim, alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi den ziyaar, ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu ixlaas ak tawfiq. Kon ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci lii ñuy tuddee al wazifa at-tijaaniya. Ñu ànd ci yéen ngir jël ko teg ko ci li nga xam ne moom mooy alquran ak sunna, mu doon namuzaj ci yoon wi ñu jaar, mooy yoon lépp ci tariqa tijaaniya. Exemple la ca. Lii mooy seen yoon ci istidlaal, lii mooy seen yoon ci di tontu ña nga xam ne ñoo di wuteeg ñoom. Wasifa yi moo ñuy permettre mu nekk prétexte pour nga comprendre la ca des yëpp. Ndaxaate gi nga xam ne tariqa bii nii nekk na ab ndaxaate ci biir umma al islamiyya. Kon allif bi nga yemoon ci ñetteelu ngëneel yi nga xam ne tudd na ko, ne mooy ngëneel yi làmbook al wazifa. Nee na al wazifatu amnun al iqlimi alladi tuqra fii. Mu ne li nga xam ne mooy al wazifa kaaraange la ca gox ba nga xam ne des ko fay jàng. Fii ne dañ fiy taxaw seetlu mooy leen mooy fii de. Kon da ngay yëg ne kon nekk te yoo wasifa nekkatul jëmmi rek ngëneel yi ca nekk, nekkul ngëneel yi làmbook li nga xam ne tudd Yàlla sunu borom. Ndax su fekkee ne lay bi mooy li nga xam mooy tudd Yàlla sunu borom dafay indi kaaraange ci dëkk, loolu moo tax ñu ne wasifa day indi kaaraange ci dëkk. Kon su boobaa su fekkee ne ay tijaan nekk nañ ci ab dëkk, ab gox, ci gox boobu ñu nekk noonu, parce que iqlim, ñoom iqlim gën a yaatu dëkk wala mu gën a yaatu nga xam mooy Madina, dina ko préciser ci suuf. Léegi su fekkee ne kon wasifa googu noonu fekkoon tudd Yàlla rek moom mooy tax mu doon kaaraange, kon ay tijaan su nekkee ci dëkk, ñaar wala ñett wala fukki wala sax junniy tijaan nekk ci ab dëkk wala ay téeméer junni, ñoom duñ def wasifa, waaye nag waa dëkk ba ñoom suñ jullee suba dinañ tudd Yàlla suñu borom, suñ dëkk ba dinañ julli, dinañu nodd, loolu lépp tudd Yàlla bokk. Dëkk ba ñu ngi fay jàng alquran. Kon dëkk boobu noonu kon war nañu am kaaraange gi. Waaye dangay gis ne ñoom la ñu fas mooy dëkk ba suñ def loolu yëpp, ndax dëkk bi àndoon di ko def, nekk 10,000, 10,000,008, ñoom ñëpp ñu koy defandoo di tudd Yàlla, suñ jullee pare def seeni tasbiix di bal sax su fekkoon sax dañuy dajaloo ñoom si jàkkee di yuux yeneen yuux yu nekkul wasifa gi nii, ay ñaari tijaan kese nekk fa duñ def wasifa gi, dañuy ñàkk kaaraange gi, bal sax contraire kaaraange dafay dal seen kaw. Kon foofu nga xam ne kon day doon ay ndaxaate su fekkee dana laaj lay, ñu naan lay bi mooy lan? Tudd Yàlla, lu nekk ci tudd Yàlla. Xam nañ leneen baax mooy pas-pas bi nga am ci mbir mi. Moo tax lan la andi mi nga ne li nga xam mooy dalilam. Nee na qara'tu fi kitaab min kutubi tariqa, nee na qara'tu fi kitaabin min kutubi tariqa laa yahduruni ismu muallifi al aan. Wallahi alazim laa ilaaha illa te ñii dañuy wax ne ñoom ci xam-xam dañuy ne ñoom ci xam-xam dañuy tontu nit ñi. Naka ngay ci nekk li nekkee ci domaine xam-xam ngay bind ab risaal, donte ab risaal dañ koy bind sax ci WhatsApp. Waaw, nga ab risaal ba dañ ko nar a imprimer on def ko tëgg ko, nga naan liir naa ci téere, ci benn téere yi nga xam ne mooy téere tariqa bi, waaye ne téere boobu ay saa ni teewlu ma ko. Indi woo sax beneen lay bu jiitu lay bi nga xam ne bii dañ koy dëgëral ko, mais bii bokk na lay principal bi ngay dëgëree mbir mi. Waaye ñii ñooy ñëw di weranteeg ay boroom xam-xam sunna ne dañuy toog ci seen téere te xamuñu sax yoonu xam-xam xaqiqatan. Waaye nee na te kon leer na ci benn téere ci téere Tijaan yi ba tey gis nga yëpp fa lay dellu. Wax naa leen di nga dinañ jeexal te duñ indi aaya, duñ indi xadiis, te mënuñu ko indi. Suñ ko indi woon tamit fañ koy teg alaaya bi xadiis ba bokkut. War nañ jël ay généralité di ca ndaxee nit ñi. Nee na liir na ci téere boo xam ne ci téere tariqa bi la. Nee na te instant yi nii moom teewlu wut li nga xam ne mooy turu ki ko bind, waaye mu ne mu laqas, waaye ne li nga xam ne mooy moo ko tëgg. Ne ida kaana hunaka tijaaniyuun laa yajtamicuuna lilwadifa xallat albalwa bi baldatihim fa inna li ahliha min gayri tijaaniyin an yashkuuhum lada alxaakim. Nee na su fekkee ne ay tijaan dañoo nekk ci dëkk, nee na duñ daje di def wasifa, nee na dëkk boobu ay musiba dafay dal. Léegi dëkk boobu nañ faa nekk, nit ñaa ngi fi julli, di woor, di nodd, di def la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ba mu jeex tàkk, waaye tijaan nekk nañ dëkk boobu duñ def wasifa, mu ne dëkk boobu ay musiba dafay wàcc. Mu ne nag gis nga waa dëkk ba ñoom dagan na ci ñoom ñu def lan? Ñu daal di dem porter plainte tijaan yooyu ca xaakim ba. Lillahi aleykum, lillahi aleykum. Ndax lii laajul dalil ci diina ji? Ndax lii jullit war na koo gis, nit di ko gëm, mu toog di ko wax lan moo ci dalil, lan moo ci lay? Ndax lii mën naa doon lay, mën naa doon rek tudd Yàlla la. Ay xool fi mu toll.
Mooy dëkk boo xam ne ay tijaan dañ faa nekk, ñoom duñ tudd, duñ def wasifa, dëkk ba donte ñu ngay tudd Yàlla fu ñu toll, dëkk boobu ne ay balwaa, gis nga musiba dafay wàcc. Moo tax ji nga xam ñoo nekk ci dëkk ba mën nañoo dem porter plainte tijaan yi. Mu daal di kon ne mu ne li tarkihim ma kaana yuhmihim min alkawaarif wal jawaanix wal masaib. Mu ne ndax ñoom dañoo bàyyi la nga xam ne moo leen doon fegal. Kon lay fegal nit ñi na ko tudd zikrullah kese, na fekkoon ne zikrullah kese mooy fegal nit ñi noonu, kon ñoom ñooy julli woor wala boog di julli di noddu di tudd Yàlla sunu borom kurus ya nekk fa, mu di nekk fële di def seeni qasida. Dañoo jàpp nañ ne moom mooy li nga xam ne moo résumé Alquran. Ay jégal ci retaan parce que Sénégal dafa xaw a xorom rek. Yooyu yëpp bëri di nekk fa di kii ñële ñee waa laay laay tamit borom beneen diine ji ñee seen yéen dañu nekk foofu de seen laay laay yooyu yëpp ñoom ni ñu koy def, mais loolu du tax musiba ba ñu am de, déedéet. Fekk tijaan yi defuñu wasifa musiba dafay def seen dëkk, ndax ñoom ñoo bàyyi kon la nga xam ne mooy leen puusal ay mosa ay musiba ay moo leen doon fenkal musiba ya naroon wàcc seen dëkk. Léegi nag ndax ci war nañu mën a taxaw laaj fi dalil. Kon ñaareel bi wala ñetteel bi mooy ne kon dëkk boo xam ne bokk na ci ngëneel wasifa mooy dëkk boo xam ne dañ fay nekk duñ jàng li nga xam ne moom mooy wala dëkk boo dafay jàng wasifa day am kaaraange, dëkk bu fa ay tijaan nekk di fi jàng wasifa dëkk boobu dafay manqué li xam mooy kaaraange. Nee na après mu ne yajdiru bi dhikr anna saahiba hada al-maqula lam yakun tijaniyan. Nee nag dafay am loo xam ne dafay foog ñu tudd ko, moo ne ki bind maqaala bii nii mooy article bii nii, ndax dana waxoon na ci kanam ci njëlbeen ga nee na ab téere tijaan la ko gisee. Xamul tamit ka nga xam ne moom bind téere bi nu mu tudd, fàtte na ko bokk wala boog teewlu ko ba muy bind lii. Dafa delluwaat daal ne maqaala bi xam ne naam, ndax woon na ne maqaala samina wala xaswa mooy ab article bu am solo am solo am solo te lii mooy tënk bi. Mais maqaala bi kon kooku bind téere tijaan bi da ko doxal, mais ki mu ko doxal ab tijaan neen ndax kii nii nga xam ne moom moo wax ji neen lam yakun tijaan yéen nekkul ab tijaan, lakin Allaha anaara basiratahu wa qaal wa asaab. Waaye Yàlla sunu boroom moom moo leeral, moom moo Yàlla sunu moo ko niital, naam mu nga gis ci sunu xolam, mu daal di wax lu wax daal nekk dëgg, parce que wax na lu dëppoo ak ñoom seen pas-pas, waaye li wax ne wuute nag li xam mooy sawaab. Ak waa ji moom mooy kan? Mooy kan en fait waa ji ba léegi mooy day waxam day doon sawaab ci diine. Naka la ñuy xamee ne waa ji waxam doon na sawaab? Mooy waa ji wax na lu dëppoo ak suñu tarixa, waa ji wax sawaab la, mooy anaara allahu basirat. Waaye léegi su fekkoon waa ji wax na leneen lu wuuteeg sawaab wala wuuteeg ñoom la nga xam ne moom lañ gëm loolu sawaab, lii mooy miyaar bi. Nekkul waa ji daa wax alquran waxul na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp dañ ci dellusiwaat mooy dañuy tudd mbir pare ci dars bi ñëw la taxaw waa jotaay bii di ñëw ñu taxaw nag ci seen adilla yi ñi nga xamee ne sax donte doyoon na sëkk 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 ne amuluñ ko lay ci alquran sunna ngir daal koy delloo, ndax diine ñu ko ñàkk. Diine ji ki nga xam ne mooy ñëw di indi ay mbir naan li ngëneel kooku indi war a indi lay, seen dul lay dañ ko koy delloo. Waaye bal sax dañu indi ay lay yoo xam ne ay mbir yoo xam ne bal alquran ak sunna dañ ko weddi. Wax ba sax nag ñàkk am lay, mais alquran ak sunna lay daf ko seen lay yooyu daf ko tekki daal koy sànni fële. Mu ne ñeenteel bi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yatafaqad alxudur. Ñeenteelu ngëneel li nga xam ne moo nekk ci alwazifa tijaniya, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay laajte de boog day naan quoi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wër boog day xool ñi nga xam ne ñoo ñëw ak ñi nga xam ne ñoo ñëwul, mooy ñi nga xam ne ñoo ñëwut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay enquérir ci seen présence, xool ndax lu ñu leen dal, ndax lu tax ñëw nañ, tax ñëw ñëw luñ fu ñu nekk. Tayib, Ba tey lii nii daal laaj na dalil, laaju dalil, laaj na lay, laaju lay, la shakk la lay alquran sunna. Mais nañ dégluwaat lan leen waat. Yaqulu allaama alxaaj al ahsan al Buqayli assuusi. Ba tey al ahsan seen al Buqayli ba tey loolu ay dalil. Lan la wax moom? Lan la al Buqayli wax? Nee na: alam anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam yas'al an alfuqaraa fi kulli wadifa wa faidatu alxudur fi saabiati aljawhar ila aliqtitaam. In taxallafa li'udrin saala anhu marratan uxra, wa in taxallafa li gayri udrin sakata anhu Cheikh Tijaani radiyallahu anhu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay laajte way ñàkk yi ci wasifa nekk, dafay laajte fuqaraa yi. Te loolu mooy faayida nag bi nekk ci daal teewe ko. Dina ñëw ci ñoom li ñu tuddee suñ ñëwee ci damay xam mooy xaqatan taarif al wasifa la ñuy tuddee saabatul jawhar ba al ixtitaam. Tayib, mu ne su fekkee ne dafa mooy ñëwut li udrin, mooy fekkee ne am na benn ñëw na après da ñëw ci aadaar yi. Diina ju bees la, diina joo xam ne dafa am ay mbiram yoo xam ne spécifique, ma anzala Allahu bihaa min sultaan. Tayib, nee na moo tax seen li nga xam ne mooy udr yi dañ ko indi ñoom ñu jàppee mooy udr. Mooy fekkee dafa ñëw te amut li nga xam mooy ngant, mu ne koy laaj ñaari yoon, ñaari na ko laaj ca wat. Mu ne nag bis bu demaatee ñëwaatee tamit te amut udr tamit, mooy ñaar laaj na ko ñaari yoon te amul udr, mu ne su boobaa nag ki xam ne Cheikh Tidiane day noppi ci moom. Mu ne yaxsulu ma jaddihi, mu ne nag mu xew ci la nga xam ne mooy bokk mu xew ca moom jëm ca waaja, mooy lay xew jóge ci Ahmed Tidiane ak ki nga xam ne mooy Yonent bi mooy maamam. Te loolu tamit dafa laaj dalil, mooy amut luy firndeel na Ahmed Tidiane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam la, loolu tey gént naa mu ne man nangam nangam. Tayib, waaye amul luy firndeel na Ahmed Tidiane Yonent bi sallam maamam la, te am nañ droit laaj ko nag. Tey léegi kon te doonoon maamam tamit daal di nekk ci lii ma nekk nii, wax yii ni sosal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko jariñ dara. Mu ne kon mu ne lay xew ci moom ak maamam day dina xew ci jóge ci moom ak maamam loo xam ne Yàlla rek moo ko xam. Ba tey gis nga menace ka nga xam ne moom du teew. Mu ne fa in taxallaf wa saala anhu thaniyan min gayri kadalik wa thalithan kadalik asqata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su'aalahu anhu wa zaalat inda xadratihi falyaxdur ba'da dalik am laa fala yas'al anhu ba'dahu illa ida adxalahu wa raghaba fihi ba'da almaxbubin lahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su ko laajtewaatee ca ñetteel ba, nee su ko laajtewaatee ñetteel ba ba tey teewut, wala ba mu laaj ko ñaari yoon teewut amul udur, mu laaj ko ñetteel ba teewut amul udur, mooy boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bawa laaj moom. Mu ne ginnaaw loolu moom na teew bu mu teew Yonent dootu ko laaj, moom dañ koy moom bare nañ ko moom. Waaye mais nag ci mujj mu ne fi kaal udr lam yanqati su'aalu udr, mais fekkee nag waa ji moom la ko tee ñëw moom mooy udr moo ko tee ñëw, mooy la tee ñëw waa ji mooy ne waa ji daa am udr, la tee ñëw waa ji mooy udr la, Yonent bi dañ ko laaj. Gis ngeen seen pas-pas gënu koo bon soo ko liñ dëxëñ ci biir, ndax fii nii day dëxëñ ilmul xayb, xamul Yonent bi xam ko ak Cheikh Ahmed Tidiane ci lu alquran leeral nañ dañ ci ñëw benn par benn. Ndax fii ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon day xam kam udr ak ko amul udr, da koy laajte rek waaw. Mais ndax la chaque ne ñu nekk ci di wasifa noonu amul kenn ku Yonent bi di laaj ba mu tontu, gisoo ko de Yonent bi mos naa laaj kenn mu tontu. Kon lii nii yëpp ci baatin lay doon, ci la vrai bu ahlu zaahir bu doon jàpp ne mbir yi ci lii bi rek. Mais ba tey la muy impliqué mooy xam xëy boo xam ne yéen da koy xam ak si Ahmed Tidiane, ba mën a xam nit ñi seen udr lu seen udr. Dinañ ñëw ci alquran wa sunna, dinañ ci ñëw wala ni mu leeralee lii ni mu nekkee li xam mooy baatil. Kon bokk na ci ngëneel yi mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day laaj, mooy day laaj ki nga xam ne moom moo teew ak ko teewul. Te nag nga xam ne mooy tam mooy teew mooy ñàkk a teew moom sa laajte ko ngir ñëw na julli usri déedéet, parce que lii saxul ci ku dul julli, ku dul julli ci mbooloo. Ba seen madhab bi nga xam ne ñoom la nekk madhab malikit, julli dem jàmm jumaa ji daal di Daal di julli boole ngo ci afraad ci fard noonu fardu ayn xam ne kenn ku nekk dafa war a dem. Kon mu waxatuñu nag xataa ñu ko boole sax mu nekk wuyu dem jàkka ja nga xam ne fardu ayn la ci madahib yu bari, xataa ñoom ci islam dañ ko boole ci kan nga xam ne ñëwut, amut ci mbir yi tegul, amut mbir yi nekku ci yeneen bi du ko laajteeg naam bi du ñëw sax nag bay laajte kenn. Te loolu tamit li koy leeral bari na ci Alxuraan ak sunna, dinañ ci ñëw. Kon lii nii beneen mbir la bu bokk bu wuteeg naam li nga xam ne moom la ñu xam ci adilla yi ñëw ci Alxuraan ak sunna. Kon loolu mënut a doon lay ci lii. Kon dafa laaj lu spécifique, mooy yeneen day teew dafa laaj dalil. Ku teewul yonent bi sallam day laajte, ku teewutut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am uzur daf lay bay laajte. Yonent bi naka lay def ba xam ñi teew ak ñi teewut, Ahmed Tidiane naka lay def xam ñi teew ak ñi teewut. Loolu yëpp dafa bokk ci pas-pas yoo xam ne jullit bi daa am lu mu ca war a gëm, am lu mu ca war a ñàkk gëm. Alxuraan sunna def ko dafa leeral ñoom contraire bi nga xam ne ñoom lañ nekk, ñoom li ñu gëm ni yëpp Alxuraan sunna dafa leeral ne du dëgg. Ànd ak ne ñoom la ñuy wax naa ma mënuñu koo layal ci Alxuraan ak sunna, te doon na doy sëkk ñoom ñu mën koo mën a layal ci Alxuraan ak sunna ngir wane nekkul pas-pas bu nit ki war a fas. Après mu indi ay mbir yoo xam ne bokk na seen yoon dem nañuy doxale ñoom ñëpp ci ni jéema ne dañuy jéem a tontu ci xam-xam, dañuy indi ay i'tiraadaat yoo xam ne xam nañ ne mën nañ caa mën a tontu, waaye dëgg-dëgg li nga xam ne i'tiraadaat yoo xam ne moom la ñuy jël seen yi duñ ko indi. Waaye mi ngi indi léegi nekk su fekkee ne léegi nag dëkk yi nga xam ne tijaan yi nekkuñu fa te foofu noonu musiba dafa wàcc wala boog loolu nañ koy def bu jëm ci indi ay tontu mel ni mi ngi tontu xam-xam te nekk mbir bi balaa ñoo egg foofu noonu yëpp mooy lii balaa ñoo wax ndax sa dëkk lan moo saxal lii, ci lay nekk di tontu di ca guddal ba ki nga xam ne moo mar daal di koy seen jàpp ne ndox daf fekk demee du fekk doo fekk dara. Kon lii mooy di aju ci ngëneel yi nga xam ne moom la ñuy moom mooy ngëneel yi nga xam ne ñoom la ñu teg ci li nga xam mooy alwasifa te amul lenn lu ci Yàlla wàccee ci alquran ak alquran sunna. Mën na ko yemale fii tey ci biir ñëw bala ñoo dugg ci des ci ñoo taxaw benn par benn ci ngëneel yooyu leeral li nga xam ne noonu la wuteeg li mooy pas-pas bi alquran ak sunna daal ñooy saxalal, ñu war koo gëm ci mbir yi nga xam ne ñoom tudd nañ ko ak ni muy teggee ñoom li nga xam moom lañ ci gëm. Ànd na ci ma répète, su fekkoon ne sa alquran sunna ñu ko daal di joxe mbir yooyu ni kenn waru koo gëm, ñoom suñ ñëwee ci diine Yàlla ne lii nii di nit lu ko war a gëm di ci am li di ci am dafa war a doon loo xam dafa teggee ci alquran sunna. Su fekkee amuñ ca dali ci alquran sunna, ñu wax nit ñëpp ne la ñun am na feneen fa ñuy tubbee fu wuteeg alquran sunna. Kon xam ne ndaxaate la suñ bëggee taxaw ne nit ñi ne la ñoom fa ñuy tubbee rek mooy alquran sunna. Su fekkee mënuñoo indi mbir yi dara koy teg alquran sunna, mooy ça veut dire que ñoom feneen ñuy tubbee alquran sunna. Waaye suñ ko waxee nit ñi, nit ñi daal di xam nit koy gëm bay topp mbir yi xam ne man daa la may gëm mooy alquran sunna ak leneen. Kon werante zootul yàgg, waaye li tax werante bi yàgg mooy dañuy ndax nit ñi bëgg leen a gëmloo ne ñoom la ñuy fas la ñuy gëm duñ ko tibbee lu dul ci alquran ak sunna, muy ay ndaxaate kese te dara du ci dëgg. Mën nañu yemee fii tey kon li nga xam ne mooy jotaay bi. Beneen jotaay bi kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy li teggi ñoom li nga xam ne moom la ñu wax ci pas-pas yi doog a jàll ci li ci des. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.